Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi yëkkati sama kàddu sa ndigal, di kàddu goo xam ne dafa am loo ñu santoon, nga jiital ci suma mag Abdoulaye Guèye, ma ànd ak moom ak Pa Mohamed Diallo ak Moustapha Dia Sidi Assane ak mbokki taalibe bi yëpp, ñu organiser gàmmu Kaymoor. Gannaaw ba ñu dénkee liggéey boobu nag, ñu jokkoo see kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, su bopp bi di préfet département Nioro, de suñu xarit, de suñu kilifa, de Cheikh Ibrahima Fall, ak suyam bu baax bi sës si moom, ak sous-préfet bu arrondissement Médina Sabakh di Mbaye Sy. Keroog ba ñu organisé CDD bi nga xam ne def njëkk nañ ko def ci Médina Sabakh, sous-préfet convoqué chef de service yi nekk ci arrondissement bi yëpp, ñu ñëw toog, kenn ku ne nga jël engagement ci kanam sous-préfet, wax ne suma côté lépp lu ma daan def, su ma ko yokkul duma ko bàyyi. Bon préfet, maa ngi lay seedeel na la sous-préfet de suñu xarit bu baax bii, lépp loo xam ne engagement la jëloon ak chef de service ne ci arrondissement bi, lépp matale na ko ba mat sëkk. Préfet, maa ngi lay seedeel loolu, yow mi nga xam ne yaay kilifaam fii ci département bi. Gannaaw ba ñu jógee Médina Sabakh, sous-préfet tënk na dossier yi, jébbal ko kilifaam Cheikh Ibrahima, organisé réunion bu yaatu, bu jël temps, bu am solo, jëlee ko nag ci ay ndigalam ci gouverneur, ministre de l'Intérieur, ba ci premier ministre, ba ci président de la République. Mu ne lépp loo xam ne gàmmu Kaymoor soxla nañ ko, préfet jël na ndigal chef de service yi nekk ci département bi, lépp ñu jël ko ba mat, dara manqué wut fi. Préfet, ñu ngi lay seedeel na la lépp loo waxoon ak ñun ci Nioro ak sa sous-préfet ak sa chef de service ak sa adjoint, lépp mën na, dara desut ci lu dul sant Yàlla, da wax alhamdulillah. Ndax kat noonu rek la mën a nekk, ndax ne ci wàllu administration, waaye buñ demee ci wàllu diine, kilifa nga, doomu soxna nga. Bon, ni nga taxawee mbir mi rafet na, ñu ngi la koy seddal. Da la yóbbante ne yoon nag sa xarit, sa kilifa de gouverneur de la région de Kaolack ba si ministre de l'Intérieur, na ko Cheikh Abdoulaye Ndiaye nee na kontaan na, bég na de, gis naa ne bàyyi ngeen ko xel si bisam bi, te lépp lu war si bis bi def ngeen ko. Bon préfet, sa taxawaay rafet na, lépp loo xam ne chef de service bi nekk ci département bi yëpp, lépp mën na. Ñu ngi gërëm it sunu rakk de monsieur le maire Saliou Cissé, engagement yem jëloon ci kanam sous-préfet, ci kanam préfet. Engagement yooyu yëpp Saliou matale na ko comme ni mu ko daan defee ba mat sëkk. Lépp loo xam ne jëloon na matukaay gàmmu Kaymoor rek, yaakaar naa ne ñem ko séqat ak ndigal lam ci joxoon man na loolu. Monsieur le maire, ñu ngi la ko seedal, sa taxawaay rafet na, ndax ne chef de service yëpp teew nañ. Gendarmerie mu ngi nii, commandant si suba la fi ñëw ànd ak renfort bu am solo, waaye sapeur pompier ñu ngi fi, Croix-Rouge ñu ngi fi, santé ñu ngi fi. Képp koo xam ne yaa ngi jokk ci état te am cër bi ñu la joxoon ci gàmmu Kaymoor, préfet, ñu ngi lay seedal ne lépp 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 man na, dara manqué aussi, lépp rafet na. Di am kàddu ngir mànd yoo xam ne préfet ñu ngi la koy seedeel ci arrondissement Médina Sabakh bii, da sa xarit te sous-préfet, da xam ne vraiment ba mu ñëwee yàggul, waaye depuis ñu commencé gàmmu ak léegi téléphone du dakk suma diggante ak moom.
Woote na intérieur, woote na dem tiyaa fu ne, woote na fa di xaar fan ngeen toll ak lan moo manqué ak lan moo des. Préfet yi itam kasaalika na ko noonu, joxe nga ndigal su préfet, jox ndigal action préfet, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy woo, dañuy laaj fu bis bi toll. Taxaw nañ ci taxawaay bu rafet. Préfet, ñu ngi lay wax jërëjëf, yow ak say sous préfet, yow ak say action ya ak gouverneur ba si ministre de l'intérieur, ñu ngi lay wax ne jërëjëf, jërëjëf, ndax dëgg-dëgg sëriñ bi kontaan na. Lépp luñ demande woon jot nañ ci. Am na loo xam ne woo nañu ne état bi jox nañu ko, mu ngi fi, te incha Allah danañu ko jëli indi ko, parce que dafa fekk mu xatt naa la ko seddal préfet ba nga xam ne lépp luñ bindoon chef de service rek ñëw na su suñu loxo. Ñu ngi gërëm sunu xarit de monsieur le maire Wack Ngouna da Lamine Dieng, di xarit di soppe ci kër gi. Taxawaayam rafet na, nit amul lu dul bisam, boo ko dimbalee si bésam bi bis jotee dina la sant, dina la gërëm. Lamine Dieng, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Waaye préfet, ñu ngi yóbbante nuyoo nag si président Assemblée nationale mi nga xam ne mooy ak Malick Ndiaye. Keroog ba ma fa demee, ñi toog ñi waxtaan ci gàmmu Kaymor, teguñu une semaine, daf ma war téléphone, maa sëriñ bi ñoo toog, mu ne ma insha Allah suma participation ci gàmmu gi ak suma taxawaay mu ngi nii, te dinaa ebal ndaw député assemblée bi nekk Nioro mu ñëw teewal ma fa. Bon préfet, ñu ngi laa seedal na la président assemblée taxawaayam ci gàmmu gi rafet na. Di la seedee ne Samba Diaw mi nga xam ne conseil technique ci ministre de l'intérieur, démb ci heure bi ñu ngi jokkoo, mu ngi toog, ministre de l'intérieur ngi toog, ñuy waxtaan ci gàmmu Kaymor. Yaakaar naa ne préfet Samba Diaw bu la woowee dina la woo, wax na sa taxawaay nu mu rafetee, wane ne ministre de l'intérieur kontaan na si yow, président kontaan na si yow, parce que man nga ndaw, ndax fi nga toog si arrondissement bi dara yàqu fi, lépp ngi dox, rawat na suñu diggante ak chef religieux. Bon préfet, ñu ngi laa jotal nuyoo boo xam ne si kilifa yi la jógee, sa taxawaay di la wax jërëjëf. Di nuyu da gërëm sunu xarit, kooku waxuma la administration civile boolewuñ ñu, muy honorable Maguette Sène. Dafa nekk taalibe ci kër gi, ba muy nekk taalibe musul nekk administration civile, lam fa nekk ba nu muy nekk député, loxoom musul teggee ko ci kër sëriñam. Nit nag soo amee bisab sa sëriñ nga da ci taxaw di ko jàppale, ci bis ba jotee da nga seedeel nit ñi ne leen jërëjëf. Bon ñu ngi lay seedeel Maguette na jërëjëf, jërëjëf. Di it yóbbante nuyoo ak siyaar kilifa yi nga xam ne yépp ñu ngi fi teew, ndax Mouhamadou Amine Niass mii di doomu Baay, di kilifa ci Medina Baye, di doomu seexul islaam, bu teewee yóbbaale ne kër seexul islaam yépp. Kóllëreem ak sëriñ bi yàgg na, ku ne xam na ko, an mu jot mooy toog fii conférence bi moo koy def. Bëgg sëñ Ablaye lool, fonk ko lool, def ko doom, def ko rakk, def ko lépp. Bon sëriñ bi Ñas, ñi ngi lay wax jërëjëf, jërëjëf, sa taxawaay rafet na. Di gërëm sunu soppe, sunu xarit Sidi Habib Ñas mais nekkoon na sëñ Ablaye, nekkoon naa moom ci wàllu xam-xam, mu doon ko jàngal ci lu bari, bàyyi na yitte yi ñëw. Sëñ Habib, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Suñu njabootu imaam Maodo Sylla rahimullah, ñoom itam ñu ngi nii da daam Sylla, ku ko xam-xam ko ci kër gi, ku xamoon bàyyam xam ko diggante mook sëriñ bi, kóllëre googu doomi téye nañ ko, matal nañ ko, doxal nañ ko. Lépp lu war ko sëñ jëm rek, sëñ daam taxaw na ak ay ragam ki makkam, doxal ko ba mot sëkk. Bon sëñ daam, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Suñu papa ñëw na da Cerno Ismaïla Dem, moom itam agsi na ci jataay bi, moom itam di kóllëre ak sëriñ bi yàgg lool. Suñu baay walaa ji Cheikh Bamba Seck yebal na doomam mu ànd ak taalibe mu ñëw teew ci jataay bi. Suñu nijaay, suñu xarit di Cheikh Abdourahmane Touré mi nga xam ne tey Alaaji Bassirou Ndaw, xalifa Alaaji Omar Ndaw, moo ko teg ci département bi mu jiitee, ànd ak rakka Mohamed Bachir di imam, teew na ci jataay bi. Kilifa diini yëpp mënuñ leen di lim, waaye bu guddee dañ leen lim. Waaye ñu ngi xam ne sous-préfet, ñu ngi lay seedeel na la taxawaay bu rafet la ngeen taxaw ci gàmm gi.
Médecin docteur baa ngi nii, yaakaar naa ne depuis si suba ba léegi malade yaa ngi fay dem, ñu ngi leen di faj te dërëmu kenn demul si. Loolu yëpp engagement maire la, teg ko si taawul ji. Loolu dañ ko sant, dañ ko gërëm, da wax ne préfet lépp engagement bu maire jëloon def na ko ba mu sëkk. Ministre de la santé dañ leen sant, ñoom it dugal nañ seen loxo si gàmm gi, lépp loo xam ne soxla woon nañ ko waxtaan ci ñoom def nañ ko ba mat sëkk. Préfet, ñun daal liñ lay seedeel na la ci sëriñ bi, ñu ngi ànd ak président de la république, lépp lum soxla ñu ngi ànd ak moom. Xam ne ñun citoyen lañ, ci réew mi lañ dëkk, fu président soxla, fu njobootu président soxla, ñun taxaw nañ jàkkaar la ñoom, ànd ak ñoom, parce que sëriñ mënta dem bàyyi état, waaye état mënul dem bàyyi sëriñ, te sëriñ mënul taxaw ne day contre état, xalaatuñ ko suñu àdduna, parce que ñun état bu fi taxaw ñu ànd ak yow liggéey ak yow, soo demee keneen ku taxaw ñu ànd ak yow liggéey ak yow, parce que mission bi la ñu fi tege woon, lii la ñu suñu sëriñ jàngal, lii la ñu teg, loolu lañ doxal ak moom. Dala yóbbante ci président de la république na ko sëriñ bi nee na am na ci moom yaakaar, ndaw la, moom ndaw la joo xam ne bëgg-bëgg mooy doxal Sénégal. Sénégal yi jox nañ ko lépp, jox nañ ko baat yi, jox nañ ko assemblée bi, amul lenn luñ ko deseel. Bon nag ñu ngi tàllal seen loxo di leen jàppale ci ay ñaan yi ñu am pour réew mi mën a jëm kanam, te réew mi bu jëmee kanam ñun ñëpp ñu jëm kanam, parce que yaakaar nañ la ci bu baax, te xam nañ ne seen yaakaar yëpp mooy defar Sénégal, seen yaakaar yëpp mooy dimbale askan wi, seen yaakaar yëpp mooy taxawu ñëpp. Jamono neexul, métti na, waaye loolu du ci président de la république. Jamono moo mel noonu, adduna bi yëpp métti, foo mën a dem ci àdduna bi am na ay jafe-jafe. Bon jullit day nangu jafe-jafe àdduna, jullit daan nangu lépp, waaye du ne lépp lu ñu métti da nga ne diw la, déedéet, diw moomu dara, diw xamu dara. Yaakaar dong lañ am ci Yàlla, yaakaar lañ am ci doomu aadama bi, waaye doxal bi Yàlla moo koy doxal. Lépp luñ mën a yaakaar su jullit, Yàlla yor dogalam, ne ñaan Yàlla mu dogalal ñu président de la république yóbbu Sénégal fu ñu ko bëgg, Sénégal dox, kenn ku ne fa nga toog nga am sa liberté totale, loo yootu jot si, loo bëgg am ko. Loolu ñu ngi ko ñaanal président de la république. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Chers invités, ñu wax suñu naataango bi nga xamante ne si moom moo fi nekk, muy le maire de Wack Ngouna, maire bi nga xam ne mooy maire Médina Sabakh, maire Ngayène Sabakh, ak honorable député yi nga xam ne ñoo nekk ci Nioro du Rip. Ñu ngi leen di dalal fii nga xam ne moom mooy Kaymor. Monsieur le préfet, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ne si amal nga ko, yow ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sa collaborateurs yi nekk ci département de Nioro bi yépp, rawatina sa adjoint ak ki nga xam ne moom mooy le sous-préfet de l'arrondissement de Médina Sabakh, monsieur Mbaye Sy, ci li nga xamante ne si moom mooy soxla ci bis bi nga xam ne nii mooy bisu gàmmu Kaymor. Comme ni ko suma mag léegi waxee, sëñ Jim, lépp loo xamante ne si sëñ bi soxla woon na ko, mu nekk loo xam ne doléance la, gis nañ ne chef de service technique yi nekk ci département bi ak ci arrondissement bi satisfaire nañ, wax dëgg Yàlla, li nga xam ne moom moo doon bëgg-bëgg sëñ bi. Kon loolu bu amee, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ci loolu it dinañ jaajëfal ki nga xam ne moom mooy le commandant de la brigade gendarmerie de Poste Caraïbes, di ko jaajëfal ci taxawaayam ci bis bi, di jaajëfal aussi le commissaire de la brigade du frontière de Caraïbes, ñu ngi koy jaajëfal aussi, ak ki nga xam ne mooy le commissaire police bu Nioro du Rip. Di gërëm aussi ki nga xam ne moom mooy kilifa gi yabal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa sapeur pompier ci bis bi. Di gërëm aussi ñi nga xam ne ñooy waa Croix-Rouge.
Di gërëm ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fi teew yëpp. Xaj na bu ñu bëggee lim dina bari lool, waaye bu weesoo lool dañuy gërëm ñi nga xam ne nii aussi ñoom ñooy équipe municipale bu commune Kaymor. Di gërëm ki nga xam ne moom moo fi nekk di assurer li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne nii dafa jëm ci wàllu wér-gu-yaram te ñu koy gis ci pèlerin yi, muy notre ICP, muy infirmier chef de poste, monsieur Seybane. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñooy comité d'organisation bi yëpp, gis nañ seen taxawaay. Waaye bu loolu weesoo, ñi ngi jaajëfal pèlerin yi fépp foo xam ne jóge ngeen fa ci Sénégal. Ñi ngi am mbégte nag bu baax. Sëñ bi di la dénk rek ay kàddu, comme li suñ mag wax rek laay ñëwaat di waxat sànq, mooy bis yi bu amee bis la yoo xam ne dañ ci yaakaar ñaan, ndax jullit amul lu dul ñaan, te dañuy wax ne mbooloo yërmande la. Kon buy amee jafe-jafe yi nga xam ne nii askan wi am nañ ko, yaakaar nañ ci seen ñaan. Su ko defee suñ borom ci yërmandeem mu taxaw ci jàppale ñu ba jaaf saafara yi nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi. Kon dinaa ko waxaale ki nga xam ne mooy le préfet, xaj na Modou dina ci ñëw. Waaye préfet, gis nga bi ngay jógee kër croisement Firgui pour ñëw fii, yoon wi nga jaar mu nekk yoon woo xam ne nii depuis 1963 ba tey nii la mel. Te yaakaar amoon nañ ci yaakaar lool nag biñ tegee pose première pierre bi ba léegi it ñàkkuñu yaakaar, ñi ngi am yaakaar ba léegi. Waaye di la ci tàllal loxo rek, xaj na nga saisir les autorités compétentes ba ñu jéem a fexe ba jàppale ñu ba démarrer li nga xam ne moom mooy travaux yi, mu nekk loo xam ne dina soulager ñi nga xam ne ñoom ñooy population bu commune bu Kaymor ak bu Dabali. Bu loolu weesoo nag, dinañ gërëm ñi nga xam ne ñooy sumay adjoint maire yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di dem di ñëw fi nga xam ne moom mooy Medina Sabax ak Nioro, di assister réunion yi, di ma rendre compte ci li nga xam ne moom mooy soxla ci bis bi. Kon Babacar, maa ngi lay gërëm bu baax, Aminata Sall ak ki nga xam ne mooy Tida Cissé, muy sama ñetti adjoint, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi. Di gërëm aussi ki nga xam ne moom mooy président commission religieuse, Modou Cissé, taxawaay bi am na solo trop ci bis bi. Kon sëñ bi, xaj na wax ji dañ koy yemale fii rek, waaye di sàkku ñaan ci yow, nga ñaanal ñu ci li nga xam ne nii moom la ñu somb ñi nekk ci, Yàlla defal na ci ndam. Waaye nga ñaanaleel aussi ki nga xam ne moom mooy suma doomu ndey, suma xarit, muy Lamine Dieng, mu jógee ba wàkk nguna ñëw fii tey ndokkele la ci bis bi, waaye ñëwit pour jàppale ma ci bis bi. Te nam ko defee woon daaw rek, yàgg naa dugal fii nga xamante ne si mooy ci bis bi, wax dëgg Yàlla loxoom. Kon tey bu ñëweelee boppam, dañ koy gërëm di ko sant, di la ñaan nga dolli ko ñaan. Ñaanal aussi ki nga xam ne moom mooy le préfet, ñaanal aussi son adjoint, ñaanal aussi ki nga xam ne mooy notre sous-préfet Mbaye Sy. Comme ni ko jib waxee rek, Yàlla defal ko ndam, ndax mission bi yombul, waaye am nañ yaakaar ni bis yii bis yoo xamante ne si buñ ci ñaanee am nañ yaakaar Yàlla nangu ko. Kon ñu ngi lay sàkku ñaan bu baax a baax a baax, di jaajëfal nag mbokki taalibe yi fi ñëw yépp. Fii su may kilifaa ngi fi, su may nijaay, su may baay, su may yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg koo fekkee ay ati at, kenn bañ koo wuute. Xaj na loolu du yomb Yàlla, waaye loolu la ñu bëgg. Képp ku ko wuutee it na fekk nga nekk foo xam ne moo gën fii. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yërmande wàcc si ñun, wàcc si Sénégal, wàcc si commune Kaymor. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lasi hadana lihaza Wa ma kunna lanahtadiya lawla an hadana Allahu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Monsieur le préfet Ibrahima Fall, yow ak sa adjoint ak sunu sous-préfet bu baax bii di Mbay Si, ànd ak maire Saliou Cissé mu dalal leen fii. Sëriñ bi ne mu ngi lay nuyu, yow ak délégation bi nga àndal ñépp, nga yóbbuwaale leen. Sëriñ bi it mu ngi sàkku nga jotalal ko nuyoom ci président de la République, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom ak premier ministre am Ousmane Sonko, ministre de l'Intérieur général Jean-Baptiste Tine ak gouverneur de la région. Mu ngi nuyu itam kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi fi, jógee fu ne ci gox yu fasante ko, waaye dañu jël nuyoo boobu teg ko ci njobootu sunu maam Seexul Islam Alhaji Ibrahima Niass, ci Seex Mouhamadul Munhamina Niass ak sunu baay Seex Mouhamadoul Mahi Aline Cissé. Ñu tegal ñu ko ci mbooleem kilifa diina goo xam ne yaa ngi ci bërëb bi, ci turu sëriñ bi, di leen wax marhaban, ahlan wa sahlan fi haasihil qarya. Préfet, sëriñ bi ne mu ngi gërëm di sant, jëlee ngërmande yi ak sant gi ci kàddug Alaaji Jim Siise mii nga xam ne membre comité d'organisation la, ànd ceeg magam Abdoulaye Guèye ak bokki taalibe bi yépp. Ñoom la teg organisation gàmmu gi ci seen loxo. Ñoom ñoo ànd ak yéen ngeen organiser CLD, ànd ak yéen ngeen organiser CDD, di xaar it ëllëg ñu am CRD incha Allah. Ndax ku ñëw Kaymoor xool gàmmu gi, dimension bi mu am di dimension internationale, lépp lu gàmmu di am ci wàllu organisation, gàmmu Kaymoor mën na koo am. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm bi jaay Rasulullah. Waaye sëriñ bi du dañ mukk di sant ci taxawaay yi nga xam ne def ngeen ko fi. Mbooleem bëgg-bëgg gàmmu gi, bi nu commencé ci réunion yooyu Alaaji Jim wax, engagement yi ngeen ci jëloon yépp, Alaaji Jim nee na respecté ngeen ko, def ngeen yépp. Kon ñu ngi wax alhamdulillah, ndax nit kat bu defee li mu war a def, wàcc na. Su boobaa it nag li ko dese mooy ñu sant ko. Kon sëriñ bi ne mu ngi sant, waaye di wax rek fàttali loo xam ne yàgg nañoo toog fii di ko wax. Monsieur le maire Saliou junj na ko, muy yoon wi jógee Firgi ñëw Kaymoor, ñu bëgg mu jógee fi ba Nganda. Mag ñi nañ de 1963 lañ ko fàkk. Booba bëri na borom kër yu fi ne tey juddooguñu. Ba nii ñu toll, jaar ngeen fi ba ngeen di ñëw, gis ngeen état bi ni mu mel. Te bu ngeen fi jaaroo nawet mu gën a métti. Li mu jël ci bakkan kenn mënu ko wax. Ñaan nañu guddi, ñaan nañu bëccëg, waaye ñu ngi dolli ñaanaat président de la République ak gouvernement am. Sëriñ bi ne yoonu Kaymoor Firgi jëm Nganda bëgg na ngeen dimbale ko ci. Nguur gi paase defoon nañ pose première pierre ba entreprise bi ko war a liggéey ñëw na defar am makkaanam, yebal fi ay ndaw ñuy def ay études, waaye ba léegi liggéey bi commencé gul en 100%. Commencé na ndax ñu ngi ñëw di natt, waaye ñu toog nag gis ay bulldozer ak i camion Ñuy tibb suuf ko sotti. Loolu nag moo dal suñu xel mi. Sëriñ bi ne mu ngi leen di ñaanaat, di leen dolli ñaax ci yoon woowu, ngeen dimbale ñu ci. Taxawoon nañu fi daaw doon wax ci mbiram électrification. Ñu gis ne commune Kaymoor 20 dëkk la ak ñaar ak 10 dëkk ak 18 amoo. Waaye alhamdulilahi, courant moom àgg na ci 95 %. Fi mu ne benn village kese la ñu amee boo xam ne ay poto tati wut fa, muy kër Ali Jàngo. Te it neexul sëriñ bi. Bokk yaa ngi fa, taalibe yaa ngi fa, dëkk yëpp am courant, ñoom amuñu courant, neexu ko. Bu ci tegee Daaru Njóobeen la amoo la ak Sanc Magay. Li des yëpp courant baa ngay takk, yenn yi liggéeykat yaa ngi fa di liggéey. Kon ñu ngi ñaan dëkk yooyu des, nu ngeen ñu mën a dimbalee, ngeen dimbale ñu ci. Dëkk bii di Kaymoor, 2005 la fi courant bi dugg. Keroog bi fi courant bi duggee ba bisab tey bii, benn poto bu ci yokk budul bi jógee fii ci ligne bi dem Haynu amul. Dëkk bi li amul courant moo ëpp li am courant. Soxla nañu extension. Li muy jar, mairie bi amul kàttanu def ko. Kon ñu ngi ñaan état Sénégal ñu dimbali ñu ci extension Kaymoor, dëkk bi courant bi yegg fépp. Ndax am na tey kër yoo xam ne ba fii ma wax, bu fa courant takkee, da ngay lonk ci Demba, Demba lonk ci Samba, ba mu àgg ci Moussa. Loolu nag insécurité la, ndax wóorul courant nawet ak dëkk bi xale yi. Loolu ñu ngi ñaan ngeen dimbale ñu ci. Bu loolu weesoo, sëriñ bi, wax naa ko fi daaw, koo ñëw ci bis bii, gis mbooloo mii, gis tant bii, xam ne que bis bii am na lu mu yittewoo. Mooy fële mu dëkk ci Haynu, xam nga ne mu ngi ci sànce. Ku fa dem xam nga ne am na lu fa war. War naa am jàkka ju méngoog jamono wala jumaa. War naa am dara alquran ju ñëpp xam, ndax loolu la donn, loolu la xam. War naa am kër goo xam ne ku am gan yu mel ni yéen man leen fay dalal. Waaye dalukaay fii ci Kaymoor problème la fi. Te gis nañ état bi mu ngi koy defal ay këru diina. Kër gii kat, taxawaayam ci diina, taxawaayam ci mbooloo, taxawaayam ci liggéey réew mi, bokk na ci kër yi nga xam ne yitte woon nañ ko. Kon préfet, ñu ngi la koy jottali, nga jottali ko say kilifa, na Cheikh Abdoulaye Ndiaye bu Cheikh Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye Kaymoor bëgg na état bi jàppale waa Kaymoor, waaye jàpp it ci taxawaay yi nga xam ne te mu ngi ko am fële ca kër ga di Haynu Rahmati. Leneen li ci des mooy boo génnee dëkk bi 200 mètres, da nga romb benn xur wu rëy. Dëkk benn dëkk ne ci gannaawam, ñu ko wax Ten Pël. Bu Yàlla ji xasee taw, diirum nawet bi yépp, diggante fii ak Ten Pël 2 kilomètres la, waaye 7 kilomètres dañ ko dox doog a dugg Kaymoor, ndax dañuy wër dëkk bi, wër ko ñaari yoon doog a yegsi. Li ko waral nag, ndox mi moo traversé yoon wi. Ñu bëggoon fa pont boo xam ne daan ñu dimbale ba lu mu taw taw taw, waa Teen Pël mën a ñëw. Da nga fay gis nawet jigéen joo nekk en état war a ñëw passé visite, dox 6 kilomètre doog a agsi Kaymoor, te dëkk baa ngi nii matul 2 kilomètres. Loolu métti na lool, ay jafe-jafe la ci commune bi. Kon nag sëriñ bi mu ngi sàkku ndimbal ak mbooloom Kaymoor yépp ci seen kanam, bëgg kàddu yii président de la République jot ci ak gouvernement am, ñu dimbale ñu ci. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balu ak ñëpp, di leen baal ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, mbokk Kaymoor, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu Cheikh Mahi Cissé, di ko tatagal ci jotaay bi lool, di ko bége itam ci teewaayam. Di nuyu Cheikh Bun Amina Ibrahima Niass, di leen jox nuyu préfet bi, ñu jottali ko Cheikh Mahi Niass. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ànd ak wér. Préfet département di Nioro mooy Ibrahima Fall moo ànd ak délégation bii may waaj a lim. Moom préfet Ibrahima Fall, bi muy ñëw mu ngi ànd ak adjoint am ñu koy wax Serigne Fall. Mu ngi ànd ak itam sous-préfet bu Medina Sabax ñu koy wax Mbay Si. Ñu fekk fii maire bi muy Saliou Ciss ak itam Saliou Cissé ak maire bu Wack Ngouna Ahmad Lamine Dieng. Biñ fi ñëwee itam mu ngi ànd ak commandant brigade Adama Mbay, Adama Sey, ànd ak itam ba léegi Kumba Kade jiite SEDAF bu Nioro, ànd ak Awa Diouf Faye moom itam mu jiite centre formation bu Nioro, ànd ak itam Nguy Valentin Meda moom itam mu jiite mbiru mbay mi ca Nioro, ànd ak Mamadou Sy CPA bu Nioro, mu ngi ànd ak itam Moussa Diagne mu nekk proviseur bu lycée Maba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad rasulullahi sayyidina sallallahu alayhi wa sallam, dañu fi teew tey, mu doon suñu yéene lool, ndax tey bés bi xatoon na lool, ndax programme bi am Kaolack te son excellence président de la république nekk fa. Waaye solo bés bi ak yéene bi ñu amoon fekkee ko nëgëni daaw, Yàlla tudd ko ren nag, ñu amoon yéene teew. Moo tax ñaan ko Yàlla dimbali nu ba ñu teew fi ànd ak délégation boobu ñu lim léegi. Dañuy tàmbali wax ci nuyoo ñi ñu fi yebal ak sunuy nuyoo ci turu président de la république, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre am Ousmane Sonko ak mboole membre gouvernement bi, te ministère de l'intérieur nekk ki ñu dénk wàllum diine ji, ñu teg ko ci loxo gouverneur de la région de Kaolack, mu jottali ñu ko, ñu teg ko ci loxo kilifa yu baax yi fi nekk, ñu mën ci tudd Cheikh Mahi Cissé, ñu mën ci tudd Serigne Munt Amina Ibrahima Niass. Ñu leen di wàccee ci seen wàccuwaay, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Abdoulaye Ndiaye, mu jottalil ñu ko, jottali ko njabootu Cheikh al Islam yépp yi nekk fi nekk, te ki leen jiite di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, ñu koy ñaanal wér ak gudd fa, ñu yàgg lool ci kanamu njaboot. Waaye nuyoo bi tamit ñu koy jottali bépp kilifa diine bu fi teew. Xëy na mënuñu lim ñépp, waaye ñu ngi leen di jottali suñu nuyoo te di rafetlu tamit ndaje bi. Suy ñëw Kaymoor tey, comme ni ma ko tàmbalee, ñëwu mbégte la, ndax bés bi bésu diine la.
Te bésu diine bu taxawee, nguur gi daf ci am yitte, ndax lu soxal askan wi rekk war na soxal kilifa réew mi, te loolu moo am. Moo tax administration bi nga xam ni moom lañu représenté, lépp lu ñu mën ci gunge kilifa diine yi ci gox bi, danañ ko def. Lu ñu amul tamit, danañ ko jéggaani. Waaye ñu xam ni rekk Sénégal ni mu bindoo, diine ji daf ci am solo trop. Kilifa diine yi seen taxawaay dafa am solo trop. Moo tax liggéey bi ñu nekk di ko def te ñu donn ko ci seen maam, mënuñu lu dul jàppale leen ci lu ñu mën, ndax ku ko def tamit sa bopp nga ko defal. Moo taxoon état bi am ñaari programme yu mu tëraloon, mooy programme de modernisation des cités religieuses ak programme de modernisation des daara. Loolu bi ko nguur gi di def, vision boobu la ci amoon, te liggéey bi tàmbali woon na ci yenn këru diine. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu agsi fii ci Kaymoor. Xëy na mënuñu defandoo lépp, waaye comme tàmbali na, yaakaar mën na am, ndax dafa doon lu war. Diine ji dafa doon la nga xam ne ci réew mi ñu nekk ak ci jamono ji ñu nekk, faw luñ ci mën rekk ñu jàpp ci, ndax dafa am valeur ya nga xamante ni diine moo koy suqat, te valeur yooyu ñu ngi tumuranke. Te li ñu may chance ci Sénégal mooy mag ñu baax ñu fi nekk, am liggéey bu am solo buñ fi def, moo tax sax Sénégal mucc ba léegi, ndax liggéey boobu ñu defoon ci conscience yi. Ndax tubaab bi, bi mu ñëwee, amoon na vision bu mu amoon pour noot nit ñi. Waaye nit mën nga ko noot, waaye boo nootul xelam rek, nit ka mën na mucc. Te mag ñi ci tariixa bi nag, ñoom bañ ci tolloo, dañ doon tàggat nit ñi ci valeuru lislaam yi. Ci lool la Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass liggéey, moom ak mag ñu baax ñu nekkoon ci jamonoom yépp, ba taalibe yooyu ñu fi bàyyi këf leen yombul. Te loolu ndaw ñi war nañ ci roy bu baax, ndax jamono ji lu këf ndaw ñi dafa yomb lool. Waaye diine ji fi mag ñi bàyyi, ñun diine jooju lañu xam. Keneen nag ku ñëw indi leneen, ah, moo xam. Waaye ñu topp ndaw ñi si ñu ñaax ndaw ñi, ñu topp li fi mag ñi bàyyi, fi mag ñi tegoon seen tànk, ñu teg fa seen tànk. Yaakaar naa loolu suñ ko defee, Sénégal dina yàgg di mucc. Loolu dafa doon lu am solo lu diine ji def ci réew mi. Ñu koy ndamoo nag, ndax Sénégal DG. Ça va, honorable, ça va bien. Waaw. Loolu mag ñi liggéey ci réew mi ba tey ñu toog fii di ko suqat, non seulement dafa nekk njariñu Sénégal, waaye mën naa ko tuddee sax particularité sénégalaise, ndax Sénégal ñaari tànk yooyu mu taxawee, bu ci nekk am doole ba mu war a am, moo ko muccal. En réalité, état bi nekk féete fa mu féete di liggéey la mu war a liggéey, ndax ci mission yañ ko dénk, mais kilifa diine tamit nekk ci seen waar di liggéey ci askan wi, di yar, di éduquer, di jàngale xam-xam, di yar taalibe yi, di leen teg ci yoonu mag ñi. Loolu tamit mooy beneen tànk bu am doole bi Sénégal taxawee. Mu nekk la nga xamante ni xëy na benn réewu africain yooyu dem doo ko fa fekk. Donc ñun bu ñu ko amee, dañ ko war a fonk. Fonk ko nag mooy fonk mag ñi ko téye. Lu ñu sumb ñu taxaw ci, ndax fa ñu jëm ñoo ko bokk. Moo waral administration lu mu def tamit devoir am la. Xëy na amul moyen yëpp sax, waaye képp ku ci taxaw tamit dul administration tamit ci jàppale gi, lu ñuy sant la. Doléance si ñu tudd nag, mën naa wax ni am na début de solution. Kilifa réew mi bi mu fi toogee yàggul, waaye fekk na projet boobu ñuy wax la route Firgui Kaymoor, fekk na li ci administration war a def yépp def nañ ko ba noppi. Bi nguur gu bees gi ñëwee tamit ñu wëyale ko. Moo tax il faut askan wi tamit ñu xëy na ñu comprendre ni changement de régime bu amee dina am la nga temps ba nga xamee ni xëy na dina am lu muy xaw a tardeel, ndax administration moo ni mel. Waaye yaakaar giñ ci am ni liggéey bi dana tàmbali, yaakaar boobu dañul ba tey, ndax bu yàggul rek waa Ageroute ñëw nañ sama bureau te am na luñ ci waxanteeg ñoom. Comme niñ ko waxee, xaar bi yàgg na, waaye daanaka sotti na. Dañu continuer di ñaan rek ba tolof tolof yi Yàlla yëkkati ko. Mbirum extension courant bi nag boobu am naa maire, dama koy bàyyee ak monsieur le maire, ndax dafa am ñi nga xamee ni commune yi ñoo ko chargé, waaye terewul lu ci état bi mën da koy def, da ci jàppale maire yi bu baax. Donc loolu xëy na am na liggéey ba nga xam ne ni suñ ko defee ak monsieur le maire foofu tamit am nañ ci yaakaar. Pour wax ni rek projet yi ak programme yi bëri na, waaye Kaymoor, niveau taux d'électrification Kaymoor mën naa wax ci yi ëpp doole ci Sénégal, ci commune Sénégal, ndax comme li ñu wax léegi, daanaka 98 % la, donc raw na moyenne nationale bi. Waaye terewul objectifu pouvoir public yi mooy 100 %. Moo tax bu ñëwee ci jotaay yu mel nii, nga xam jotaay yi yombul, ndax jotaay bu dajalee mag ñu baax ñi, dajale kilifa diine yi, yombul. Moo tax bu ñu fi Yàlla dimbalee ba ñu teewee ko, dañ ci profito nag sàkku ay ñaan, ndax mission boobu nga xam moom la ñu Yàlla dénk, dénk ko kilifa réew mi, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal.
Ngir njariñu askan wi. Ñu ñaanal njiitu réew mi, yan bi mu yanu mu oyof ci moom, ba fi mu bëgg a jëmee Sénégal, mu Yàlla dimbali ko ba mu egg fa. Ndax comme ni ñu koy tàmm di waxe rek, président de la République su amee jàmm, réew mu am jàmm. Ñu ñaanal ko jàmm, ñaanal gouvernement bi, ñaanal it délégation bi ma àndal ci ñu nekk ak man ci département bi. Mission yi leen dénk tamit, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Moo doon kàddu yi nga xam ne bu ñu ñëwee dañ koy yëkkati, waaye mënuñu ko jeexal te santuñu comité d'organisation bi, ndax ñoom tamit ñu neexal liggéeyal lañu, ndax ñun ci suñuy liggéey dañuy soxla comité d'organisation bu neexal liggéeyal. Ñu ngi leen di féliciter, di delluwaat di ñaanal kilifa diine yi, yal na leen Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi, may leen wér ba lii ñu liggéey bii ñu nekk jiite ko, yal na leen ko Yàlla yombalal. Yàlla biñ ciy wut, Yàlla nañ ko am ngir njariñu Sénégal, ngir njariñu jullit yépp. Loolu moo doon ci gàttal rek kàddu yi nga xam ne dañ di woon buñ ñëwee yëkkati ko. Fa tabaarakallaahu, xam naa bu amee lu ci sooxe tamit ñu xam ne suñu matadi rek la, waaye ñu ngi sant.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant Yàlla ci jotaay bu rafet bu màgg bu am barke bi. Di wax ne wax dëgg Yàlla, bi ngeen tàmbalee ba léegi ñu ne cérémonie officielle, man xawoon naa jaaxle tuuti ne daal dañ ko waroon a bàyyi rek mu nekk officiel comme niñ ko tuddee. Ma bañoon tamit xaabaabal ci côté beneen bi, dile sax xaabaabal amu ci. Waaye nag monsieur le préfet daf maa yewi, parce que en tant que préfet, waxu diine yi mu wax ak orientation yi mu wax, wan na ma ne moom déjà loolu itteel na ko. Kon mooy ne it te itteel na gouvernement bi, mooy ne kon yi tamit ba tey mooy itteel na réew mi, itteel na ñu ñun ñëpp. Comité bi nag ren dañ maa bàyyi woon ne ma ren duñ la jox thème, yow yaay seet loo mun a waxtaanee. Ànd ak ne nag maa ngi dalal xeli nit ñi ne comme cérémonie officielle la, tàmm ngeen ma, dama koy jàppee cérémonie officielle. Bu doon beneen conférence la wala gàmmu la wala ci guddi gi la, mën naa tàllal, waaye bii su ngeen ma mayee rek 15 minutes danaa mun a tënk li nga xam ne moom laa bëgg a tënk. Liñ fi wax yépp dafay dellu ci mbiram mbokk, parce que luñ mënti def ci réew mi ak luñ fi yaakaar ak ci diine ji, luñ mënti def buñ ko taxawalut ci defar mbokk gi, rafetal ko, xaj na du sotti. Ma déggoon Baye Niass radiyallahu anhu mu wax benn wax, joxe ñaari misaal, mu ne misaal mi gën a rafet ci mbokkoo lépp mooy diggante yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Haruna. Waaye mu ne misaal mi gën a jëram mën a moytandiku, bi gën a bon, mooy diggante yonent Yàlla Yusuf ak ay mbokkam. Ma xam ne kon ñaari misaal la yoo xam ne war nañoo jàngat dund yonent Yàlla Muusa, waaye war nañoo jàngat dund yonent Yàlla Yusufa. Ma jël nag soratu Yusufa di ci am jàngat, comme ni ma ko waxee, jotaay bi du laaj ñu tàllal ko, waaye ma jël ci ay points yu gàtt gàtt. Benn mooy damaa gis ne saar bi bi muy commencé, lim njëkk a wax mooy inna anzalnaahu qur'anan arabiyan laallakum taaqiluun. Bàyyi mu ne ba mu ko defee bilisaanin, muy làmmiñu arab, mu teg ci ne ndax ngeen xelu. Mu ne kon loolu moo ñuy may ne ñu ni tamit am nañ sañ-sañ wala am nañ waru garu jëfandikoo suñu xel ci jéem a dégg alquran ak jëfandikoo suñu xel ci jéem a jëfandikoo alquran.
Waaye mba demaat ba mu yàgg ma gis ne daf koo tuddee ahsanal qasasi, mooy xissa bi gën a rafet ci xissa yi, wala comme niñ ko waxee am na détails yoo xam dama ci dugg. Loolu bàyyi leeral na ko, borom xam-xam yi leeral nañ ko lan moo tax ñu wax ne ahsanal qasasi la, du ma dugg ci foofu. Waaye man li tax ma jël ahsanal qasasi ne mooy xissa bu rafet la, mi ngi mel ni nga ne histoire bu extraordinaire la, mooy ne kon am na lu bari luñ ci war a jàngee, parce que histoire bu extraordinaire boo xam ne borom ay nattu rek ci la jaar, ak ay difficulté, ak ay jafe-jafe, ak ay pexe yoo xam ne bu Yàlla seetaanoon mu des ca, ba pare Yàlla tuddee ko mooy xissa bi gën a rafet ci xissa yi. Xanaa kon dañuy xool fa mujj, ñu xam ne kon Yàlla rek ay dëgg. Waaye fan la commencé? Mooy bi mu waxee ne yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Man de bàyyi dama gént gis 11 biddiw ñu yokku ca jant bi ak weer wi ñu di ma sujjóotal. Baayam ne ko yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka alaa ixwatika, sa gént gii bu ko nettali sa benn mbokk, bu ko nettali sa benn frère, parce que seytaane dafa bëri doole te nooni doomi aadama la. Man nag am na waxi olof boo xam ne sax foofu laa ko gën a déggee, mooy bi olof di wax ne seytaane fi mu xajul rek lay dugg. Kon Yàlla bu waxee ne seytaane ci diggante ay mbokk lay dugg, kon li olof wax ne seytaane fu mu xajul rek lay dugg, wala boog fu mu warta xaj boog, kon fu mu warta xaj buñ ko fa xajal. Kon loolu benn la. Waaye lu taxoon mu ne ko bu ko nettali, man bi may xale di gëstu am esprit critique. Xam nga xale yi esprit critique dafa baax, parce que booy jàng di avancer il faut am moment boo xam da nga am esprit critique. Waaye nag da nga koy teg ci xam ne da ngay gëstu di dem rek. Waaye nag bul foog ne da nga bum la jaral nga weddi loo xam ne nii xamagoo nu mu demee. Man dama daan laajte ne waaw, Yàlla mii lu tax muy wax yonent Yàlla Yaquba, lu tax muy wax yonent Yàlla Yusufa naan ko bul nettali sa gént gi, te gént gi gént yonent la, mooy ne Yàlla bu décidé ne nangam dana am, doomi aadama lu mu ci man bañ ba pexeem lu mu ci man ba mu jar ñi di ko ko nëbb. Mais boobu damaa doonoon xale rek. Waaye mënta tere li Yàlla dogal am, waaye mën na laa jural fitna ak ay jafe-jafe ak ay ñàkkanteeg sa mbokk yoo xam ne daanaka yooyu tamit mënoon na cee bañ ñàkk. Loolu lu ñu ciy déggee déjà mooy nit ki dafa war a dal, nit dafa war a nëbbu ay secret yi mu war a nëbbu, nit bu nekkee ci bërëm kanami kilifaam, maqaama bu mu mënti am ak lu mu mënti toll, xam-xam bu mënti am, na dal te jox kilifa yi cër te bañ a teel a bugg a feeñ ci kanam ay kilifa. Loolu mën naa indi ay problème. Noonu loolu laa ci jàngee man, bu dul loolu rek ngeen wax ma ne du noonu. Ñoom bañ demee ba gis loolu, luñ ca teg la yusufu axu ahabu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dalalin mubin. Seetal wax ju rëy jooju rek. Waaye Yusufa mii day moom ak doomi ndeyam ji, ñoom ñaar ñoom la suñ baay gën a jublu. Suñ baay daal dëgg-dëgg mu ngi ci erreur bu rëy. Xam nga sama baayam ci erreur bu rëy, loolu foofu la musiba commencé. Sa baay nag mooy kan? Sa baay mooy yonent, mooy ab yonent. Nga ne sa baay dafa juum, dafa nekk ci erreur bu rëy parce que sa frère la gën a jox kanam ci yow. Xam nga loolu kon problème commencé na ñëw. Benn waaye daf ne ma, man dama am ay mbokk sonn ci ñoom, lu ma am def ko ci ñoom, waaye lii lañ may def, lii lañ may def. Ma ne ko santal Yàlla. Mu ne ma loolu lu ma ciy sant Yàlla? Ma ne ko waaw, yow sa mbokk yi noonu ñu mel, su la ci Yàlla boolee loon nga ñàkk ba ñoom nga soxla ñu dimbale la, foo jëm? Mu ne ma dégg naa li nga wax. Ma ne ko gis nga àddina bi ñaari affaire rek fi nekk. Sa mbokk yi benn ñu ñee la wala ñu yërëm la. Suñ la ñeeyee, ñeete dafa am conséquence, mooy bu yàggee ñu añaane la. Suñ la yërëmee, yërëm bi dafa am conséquence, mooy bu yàggee ñu xeeb la. Léegi nag da ngay tànn yow ndax da ngaa bëgg ñu xeeb la wala da ngaa bëgg ñu añaane la, parce que ñaar yooyu rek moo fi mën a nekk. Mu ne ma dégg naa li nga wax. Waaye ku toll ni ab yonent juddu ci environnement boo xam ne ay yonentu kese, yow sa frère sax yonent la, sa baay yonent la, sa maam yonent la, sa maamaati maam yonent la, terewut fiiraange mën laa tax ngay fexeel sa frère pour bëgg koo rey. Kon loolu won nañ man li ma ciy déggee mooy ñii aaye tasawuf, di aaye tarbiya, di aaye delloo nit ñi ci Yàlla, di aaye jeexloo nit ñi ci Yàlla, dañoo xamut bakken ni mu toll ci doomi aadama ba nga xam ne suñ ko rayut dëgg-dëgg mu rey borom.
Parce que sama baay mi ngi ci erreur. Xam nga sama baay mi ngi ci erreur, danger bi li la koy wan mooy la ca topp rek mooy uqtulu Yusufa, nañ ko rey. Conséquence suma baay dafa nekk ci erreur mooy nañ rey, nañ ko rey. Seen frère am lay wax de ne nañ ko rey. Ñu ne déedéet, waaye kon nu ñu def? Ñu ne nañ ko sànni ji ci àll bi foo xam ne suñ baay dootu ko gis. Mais man dafa am lu ma ci jaaxal topp. Ay yonent ñooy wax de ne yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin. Sànq leen ko, yóbbu ko foo xam ne suñ bàyyi dootu ko gis, ba pare ñu ñëw ci kanam comporté wu comportement boo xam ne wan ko ne ko ay nit ñu baax lañ, ba jàpp ne ñun ñoo gën ci nit ñi. Seetal, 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 seetal lu garaawee noonu. Maanaam reyal nit doomam ba pare jël place yi doomam, fexe ba wan ko ne ko ba mu fonk la ba gëm ne yow yaa gën ci nit ñi. Te pexe moomu ay yonent ñoo ko doon def. Beneen bi ci topp mooy wa jaa'u ala qamisi bi damin kasibin. Ñu dem ba biñ defee pexe ba pare jël mbubbi yonent Yàlla Yusuf ba taqal ci deret, dire deret gi sax du dereti nit, waaye ñëw di wax seen bàyyi na ko til la ko rey ba deret jaa ngi nii. Waaye dégg nga ni ko alquran wax bi demin kasibin, maanaam deret joo xam ne deret la joo xam ne lañ ca wax du dëgg, waaye dafa mel ni sax Yàlla dafa wax ne deret ji ci boppam mooy fen, ngir dëgg tëg taakiidal fen yi ni mu xóotee ak ni mu réyee, mu mel ni deret ji ci boppam mooy fen. Te loolu ba tey ay yonent ñoo ko def. Yonent boobu noonu gannaaw loolu yépp dafa jàllar biku, Yàlla tegaat ko nag yeneen i natt yoo xam ne moom, maanaam natt yi mu am ak mbokkam yi ak sànni gi ñu ko sànni yépp, mu ñëw ba foog ne dafa bëgg a noppalu, Yàlla tegaat ko yeneen i nattu. Mooy ndaw sa ga nga xam ne moom moo nekkoon yaayam, buur bi jox ko ko mu yor ko, yar ko ni ñu yaree buur, parce que am buur bi amutoon doom, def ko doomi buur, yar ko ba mu am doole. Ndaw si xëy sàkk ko mu bañ, mu wax buur bi ne ko kii daf ma doon sàkku, ba buur bi bëgg koo rey. Ndaw si moo jàllar bi ko waat ne ko déedéet, bu ko rey, illa an yusjana aw azabun alim. Nañ ko tëj rek, buñ ko rey, wala ñu mbugal ko, waaye buñ ko rey. Dégg nga de? Waaye loolu yépp fu mujj mooy bañ demee ba coow li bëri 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 bëri, comme dama wax ne damay tënk, damay tëb. Fa mu mujj mooy xaalat imraatul aziz al aana xasxasa al xaqu ana raawattuhu an nafsihi wa innahu la min as-saadiqin. Dëgg-dëgg nag coow li bëri na, waaye nag man maa juum, man maa ko sàkku, du moom moo ma sàkk. Moom ku dëggu la, koo xam ne ba ma ko ko waxee daf ne ma loolu du ma ko def. Waxuma sax Yàlla mi ma tiim, waaye kii nga xam ne moo ma baayoo defal ma teraanga ji ma defal, waruma koo fayee jëf ju bon jooju. Waxatuma la Yàlla nag, dama koo jëlale moom. Dégg nga de? Waaye li tax ma ne la, li tax ma indi loolu yépp pour wan na ne sëriñ si, comme ni ko préfet waxee, seen taxawaay ak taxawaayu fóot xol yi ak fóot roxo yi ak rey bakkan yi dafa am solo. Mooy yooyu yépp bi mu xewee, Yàlla génne ci yonent Yàlla Yusufa, setal ko ci lépp ba def ko muy buuru, muy azizu Misra, mu jiite Égypte yépp, am teraanga jëm am yépp. Lu mu ca teg dafa ne wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bi suu'i illa ma rahima rabbi. Mu ne ah, Yàlla musal na ma de, wane na ne lii yépp defuma ko, waaye taxut ma bàkku nag, te taxut sax ma setal sama bakkan bi, ndax bakkan bii diglekati lu bon la, lu may koo xam ne nag Yàlla la dimbale, sellal la, def dox sa diggante ak bakkan boobu. Kon su fekkee ne yu ay yonentu noonu lañ wax, kon mooy ne bakkan kenn mënu cee mucc lu may nga dajee koo xam ne mucc na ci bakkanam, moom i tamit mu dimbale la, jàppale la ba nga mucc ci sa bakkan. Beneen bi ci topp mooy yaa bunayya laa tadxulu min baabin waahidin wa tadxulu min abwaabin mutafarriqatin. Yonentu Yàlla Yaquba bu doomam yi di dem, 12 doom, mu ne leen bu ngeen demee ci frontière ba, bu leen duggee ci benn buntu, 12 waxambaane toll ci seen digg rafetaay, rafet mel ni ñu war a mel yépp, ñu ànd ñoom ñëpp duggee ci benn kii. Lu nekk firi nañ ko ko, te lépp xam-xam la. Am na ñu ne dañ doon ragal agent secret yi, am ñoo xam ne dañ doon ragal nangam nangam nangam, waaye bu sa taw soo nit ak bàyyi ci boppam bokk na ci ñi nga xam ne nee na dafa nangu ne daf doon ragal ci ñëw bët bët ak làmmiñ ak catu leen. Xam nga loolu yépp kon mooy waree ne ba tey rek damay delluwaat ci li ma wax ne nit dafa war a dal, nit dafa war a ànd ak sagoom, nit dafa war a kii, parce que ku dem ba nekk yonantu te cat mën na laa jàpp, làmmiñ mën na laa jàpp ba yàq la. Kon loolu yépp mooy wane ne doomi aadama dañ koy fàttali ne doomi aadama la rek, na yem ci doomi aadama te fonk ay mbokkam.
Waaye yonent Yàlla Yusufa, léegi nag maa ngi waaj a tëj. Bi mu demee ba Yàlla defal ko loolu yëpp, génnee ko ci pexe yooyu yëpp ba jox ko pexe. Imagineel koo xam ne say mbokk dañ laa bëgg a tàggaleeg sa baay, dañ laa bëgg a rey, mënuñ laa rey, ñu sànk la, jël la dugal la ci teen, yóbbu la ci dëkk, nga nekk ci ay fitna, nekk ci ay fitna, ba Yàlla génnee la ba def la président de la république réew moomu. Léegi nooy def? Say mbokk Yàlla def ñoom ñu ñàkk, nekk ci jafe-jafe, di ut luñ lekk ba agsi ci yow di la ñaan luñ lekk. Nooy def ak ñoom? Foofu nag man moo tax ma jël waxtaan wi. Ñoom bi ñu agsee dañ ne ko: yaa ayyuhal azizu massana wa ahlana durru wa ji'na bi bidaatin musjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alayna. Ñun daal dëgg-dëgg suñu réew ma dafa am mbas, dafa am xiif, ñu ñàkk xiif, sonn, daw ñëw pour nga dimbale ñu, pour nga nattal ñu ci nattu yi ngay natt te nga sarax ñu. Bàyyi mu ne ba mu déggee baatu nga sarax ñu tey ay mbokkam, yaramam dafa daw. Mu gis ne dëgg-dëgg suma ay mbokk mérité wuñ dem ba toog di wax baatu sarax. Baatu sarax, baatu sarax boobu moo damm moralam. Mu ne non, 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 mënuma dégg samay mbokk, samay frère ñàkk ak luñ ma mënti def ak fu ñu mënti jaar ak man, ñu dem ba toll ci di saraxu. Waaw, loolu nag mënta nekk. Mu ne leen: hal alimtum ma faaltum bi Yusufa wa axihi iz antum jaahiluun. Ndax yéen a ngi fàttaliku li ngeen defoon yonent Yàlla Yusufa, te boobu kat ndax xam da ngeen a juum rek. Xam nga ñoom ñu ngi koy wax baal ñi, waaye moom baal na leen ba pare, parce que moom déjà nee na leen ba ngeen koy def da ngeen a juum, da ngeen a réeroon rek. Ñu ne ko: xay, xanaa kon yow yaay Yusufa? Ñun de xawoon nga ñu ko niru, waaye ñemewuñ ko woon a wax. Mu ne leen: man maay Yusufa. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Mu wax wax bu am solo nag, mu ne natt bu nit mënti jaar, comme ni ko ki ko doon wax léegi di wax ne jafe-jafe yi ci réew meeg jafe-jafe yi ci askan weeg nangam nangam, nañ ko delloo ci Yàlla. Ah kay, yonent Yàlla Yusufa mu ne képp ku ragal Yàlla te muñ, Yàlla du sànk sa jëf yu rafet yi nga xam ne jotoon nga koo jëf ba pare, dana ci sukkandiku génnee la ci ay jafe-jafe. Kon Yàlla na Yàlla génnee ñu ci képp ku nekk ci ay jafe-jafe. Dégg nga de? Waaye ñoom luñ ko wax: tallaahi laqad asaraka allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Dëgg-dëgg Yàlla la tànn, waaye nag suñ bakkan ak suñ doomi aadama jàppoon nañu bañ jàpp ne suñ mbokk waruñoo gën wala warta falu ci suñ kanam, ba tax ñu def liñ def, waaye dañoo juum rek. Mu ne leen moom tamit: laa tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Man du ma leen yedd sax, man wax naa leen bu yàgg na leen da ngeen a juum, li ngeen def juum a tax ngeen def ko, waaye nag Yàlla moom baal, maa ngi koy ñaan mu baal leen, te man tamit du ma leen sax yedd. Waaye nag beneen point bu mujj bi nga xam ne moom lay jàpp ci wax ji mooy Yàlla wax jooju yëpp ak fi mu jaar yëpp, xaj na am na ne lu mu ci jublu, waaye dafa am benn baat bu jar a jàpp, mooy wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara naasi laa ya'lamun. Yàlla mu ne man nag sama mbir dama koo maîtriser, dama koo téye, dama cee am sañ-sañ boo xam ne li ma bëgg rek mooy mën a am. Kon nit ñi nañ def ndànk te ànd ak seen sago te xam ne lu ma dogalut mënul am, te li ma dogal yi tamit nit mën na cee ñaaw, waaye du tere dafay am. Kon nañ rafetal mbokk gi. Xaj na beneen yoon danañ waxtaan nag léegi ci yonent Yàlla Moussa, nga xam ne mooy pàcc bi nga xam ne mooy misaal bi gën a rafet. Waaye lii laa amoon ci li nga xam ne moom laa wax. Di nuyu sëriñ si, moom mënoon naa, waroon naa nuyu imam, waroon naa nuyu préfet, waroon naa nuyu ñëpp, mais maa ko tey parce que tamit comité d'organisation lañ jox, lañ wax ku nekk ñu jox la, am na ku jox nuyoo yi, nuyoo na ñi mu war a nuyoo, te am ku nekk am imaam am na lu mu war a wax. Moo tax man am na loo xam ne damay yem ci liñ ma sant rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam.
Xam nga yar, xam nga teggin, rafetal nga sa diggante say bopp, nga sa njaboot. Taxaw taxawaay yi taxaw ci dëkk bi, ku la gëm nga ko dëkk, ndax dañ ne dégg bëgg baax la, gis bëgg taar la, waaye yàgg bëgg jikko. Muhammadu bun Abdoulaye, Abdoulaye bun Abdou Mutalib, Abdou Mutalib bun Haasim, Haasim bun Abdou Manaaf, Abdou Manaaf bun Qusay, Qusay bun Kilaab, Kilaab bun Murata, Murata bun Kaab, Kaab bun Looy, Looy bun Xaalib, Xaalib bun Fiyaar, Fiyaar bun Maalik. Nit buñ koy ngëm jikko tax dañ ne dégg bëgg baax, gis bëgg taar, yàgg bëgg jikko. Nit ñi bëri ñu ñëw kenn bëgg ci dëkk.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq, naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siraatika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yaa himmata cheikh, uhduri lana bi hada al-mahdari, faltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari, wa baad. Madadi uxra alxadarat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu jotaay bu tedd bi, jotaayab Kaymoor, di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, muy kilifaay nguur gi, muy kilifaay diine yi. Ñu ngi nuyu le préfet mi nga xam ne dégg nañ kàddoom léegi, di nuyu kilifa yim ànd ak yépp, le maire, waaye di nuyu Cheikh Monhamina mi nga xam ne moo daane kàddoom léegi, te balaa wax rakam Cheikh Baye Mbaye agsi na, di jotal suñ nuyoo ak nuyoo xadara ba yépp ci mbooleem Kaymoor ak mbooleem gani Kaymoor, teg ko ci loxo suñu doom Sëriñ Abdoulaye Njaay mi nga xam ne dégg nañ li mbokk mi wax léegi, mu yokk ñu yaakaar, ndax daan nañ tànt ak baayam fii ci Kañmoor, te tànt bi matut ñeenteeli tànt bi. Waaye nag bu demoon ba tànt bi mat boobu junne sax, mbaax ak démb googu moo sos bu tey bi. Ñi ngi nuyu monsieur le maire, le député Maguette Sène mi nga xam ne fekkoon nañ ko daaw fii. Sëriñ Abdoulaye xamale ñoo ak moom boobu ndomboy tànkam yi député bokku ci woon, tey bokk na ci. Ñi ngi ñaanal ñi fi ñëw ñépp te taxaw ci bés bi, ndombay tànk buñ mën a takk ci zaahir ak ci baatin, bu ñuy ñëw déwén fii mu fekk ñi takk ba ko gën a kawe. Te Yàlla nañ Yàlla dimbale ba suñ man-man ak suñ xam-xam lépp muy ñeexal Yàlla tabaaraka wa taala, te loolu it mooy mu ñeexal askan bi. Dégg nañ préfet li mu wax lu bari ci Sénégal, ci ni ko Yàlla bindee ak ni ko Yàlla rusee ngir ñi fi Yàlla bind te Yàlla ci boppam rus leen, ndax Yàlla dana rus jaamam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne lu tax duma rus Osmaan, te Osmaan malaaka yi sax dañ ko rus. Jaam dana dem ba malaaka Yàlla yi rus ko, ormal ko. Loolu jotaay yu mel ni jotaay bii dana ko maye, ndax jotaay buñ lal ngir fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliku ay jàngaleem, fàttaliku jaar jaaram, fàttaliku mag ñu baax ñi nga xam ne ku la ci gën a xéem lu mu baax baax, mbaaxam gi ci mbaax ak yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci biiri taggam mu ne: bihi ruslu wal aqtaabu haamu wa urshidu wa qad taraku min baadi da baxrahu rahwa. Yonent yi paase woon ak xutb yi ngay dégg, ñoom ñépp kat yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom lañ bëggoon di ko xeeñtu, Yàlla jubal leen. Ndax yonent bu mën a doo rek, balaa nekk ab yonent Jaar na ci ay jaaruwaay yoo xam ne dafay bëgg Yàlla, bëggee Yàlla, namm Yàlla, nammee Yàlla, bëgg yoon bu ko àggale ci Yàlla. Yoon yi nga xam ne nag mooy àggale ci Yàlla lépp lislaam rek la. Inna diina inda Allahi lislaam. Yonent yépp moom lañ doon oote. Moo tax ki nga xam ne moom mattali lislaam boobu, ba mu ñëwee yonentu ñëwatul. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Laaye jooju, benn yahud daf ne woon Seydina Omar ibn Xataab, ne ko laaye jooju de, bu fekkoon ne ci ñun yahud la wàcc, danañ ko jàppal bés di ko feetal. Seydina Omar ne ko xam naa ban bés la wàcc ak ci ban barab lay wàcc, ndax mu ngi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ajam gi nga xam ne mooy ajam bu ñuy werante ndax yonent bi mas naa aj njëkk ajam googu wala masta aj. Waaye amul benn werante ne ci lislaam moom yonent bi benn aj rek la aj, ndax ba Yàlla wàccee ci moom lislaam, Yàlla fekk na Makka donnu nañ aj, jëlee ko ci Ibrahima ñi koy def ba bañ ci raxee sax. Ba yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, ba ci atam juróom benneel, Yàlla wàccee wa atimul xajj wal umrata lillah, na ngeen mottali aj ak umra mu ñeexal Yàlla. Ñu bari tax ñi jàpp ne at boobu lañ farataal aj, waaye déedéet, ñi ngi farataal aj ci atam fukkeel ci yónnanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aj gi njëkk aj ci lislaam mooy aj gi nga xam ne yonent bi Seydina Abubakar moom la ebal, mu dem ba ca biir aj gi mu yónni Seydina Ali, mu ñëw ànd ak suratu Baraa. Ba ko Seydina Abubakar gisee, daf koo laaj ne ko ndax dañ maa folli fal la? Mu ne ko déedéet, dañ maa yónni rek leetar boo xam ne moom laa war a def. Moo tax aj mooy ponk gi nga xam ne moo mujj a wàcc ci ponki lislaam yi nekk farata, waaye terewul ne fi lañ ko fekkoon. Seydina Omar ne ko aaya ji mu ngi wàcc ci yonent bi ci ajam gi ci bési Arafa, ci yowmul jumaa. Waaye yowmul jumaa boobu xam nga ne ba léegi feet la. Yàllaa ñi may loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Yàlla farataal ne bés bii ci ñi leen jiitu woon, ñi uutee ci yahud yi jàpp samedi, nasaraan yi jàpp dimanche. Yéen nag yéenay ñi mujj, waaye yéenay ñi jiitu. Jiitu googu jiitu daraja la. Bu fekkee Yàlla moo ñi tànn, tànnal ñi diine lislaam, duut suñuy pexe ak suñu man-man, duut suñu xereñ ak suñu intelligence, ndax bu fekkoon loolu la, boroom xel yépp danañ jubee ci lislaam, ndax tëralin bi ko Yàlla tëral te di wax ak tim boroom xel yi. Waaye ànd ak loolu yépp, boroom xel yu bari romb nañ lislaam, jubeewuñ ci. Yàlla moo jubal ci lislaam ku ko neex. Yàlla moo tànn Sénégal gi, boole ko ci dëkk yi nga xam ne dañoo enu shu'lati daawa, enu kàndeey leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, enu daawa ilallahi tabaraka wa taala, donnoo ko ci ay mag ñoo xam ne dañ doon sellal Yàlla, defal leen barke, def ko ci seeni wax, def ko ci seen yëngatu, def ko ci seeni dal, ba fuñ masa romb rek, boo fa jaaree da nga fekk xet gu neex goo xam ne ay jaami Yàlla yu baax yu dëkkee woon ci barab yii ñoo ko fi bàyyi. La woykat bi doon wax, way Cheikh Ibrahim Muxtaar Alxaamidu, mu ne: yuqiimu aw yamurru nuurul huda xaydu aqaama cheikhu aw xaydu mar. Mu ne bàyyi mii daal, fu mu doog wala fu mu romb rek, foofa mbaaxa fa romb, fu mu sax tim mbaaxa fa sax. Fii ay soppeem nekk tim, kon ñi xam ne fii mbaax rek moo fi nekk. Mag ñoo xam ne nii démb lañ àndoon ngir Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla donn loo ko njaboot gi. Tey ñiy fàttaliku bés yooyu, muy bési tudd Yàlla, muy bési jàng Alquran, muy bési delluwaat ci askan bi, xalaataat bëgg-bëgg yi nga xam ne dëgg-dëgg Askan bi ñi ngi ko bëgg di ko sonnee, te duñ ñi ñoo xam ne dañuy nekk rek ci réseaux sociaux yi di xalab wala di kaas, waaye dañuy toog ba ñi ñu war a wax ak ñëw ci seen kanam, ñi wax ak ñoom ne leen def ngeen nangam de, waaye ba tey soxla nañ ay ndollal, ndax aw nit ku leen jiite war nga di toog ak ñoom. Boo toogee ak ñoom it war nga leen di déglu. Boo toogee di leen déglu it, ñoo war nañoo am fayda gu mat ba lii seen tawat yépp ñu wax la ko. Xam nañ ne doomi aadama soxlaam kenn mënu koo faj lu may Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne moom moo ko bind. Waaye nag ki Yàlla teg ci sa kanam, dénk ko say yëf, kooku it am nga droit waxtu wu nekk bu taxawee nga ne ko fee lañ emoon daaw, bëgg nañ déwén balaa ak si ñu àgg foofu. Te li ngeen fi doon dégg yépp, préfet doon ko dégg yépp, loolu rek la. Te wax na moom it wax ju rafet ju dalal xel, la nga xam ne ci moom la aju nangu na ko, la aju ci monsieur le maire it noona ci kii la aju, la ca des nga xam ne ci loxo Yàlla la aju. Xam ngeen ne pays bii ngeen ñëw, pays ñaan Yàlla la, pays dellu ci Yàlla la, pays fàttaliku yonent bi la, pays jàng alquran la. Jàppale leen ci li ngeen man, ñoom it ñi jàppale leen ci liñ man, ndax nguur mënta dem mukk lu may tawfiq dana am. Tawfiq nag ci loxo Yàlla rek la nekk. Yal na Yàlla defal leen ko comme ni nga ko sàkkoo ñaanlu ci sa bopp, comme ni nga ko sàkkoo ñaanlu ci ñi nga xam ne ñooy amee suñ noskaay réew. Ndax la waaja waxoon, nga dugg ci oto di ñaanal chauffeur bi mu ci sa bopp rek ngay ñaanal. Bu Sénégal baaxee, ñun ñëpp la baaxal. Bu président Sénégal amee tawfiq wala premier ministre am tawfiq, ñun ñëpp ñoo ko moom, ndax ñun suñuy liggéeykat lañ, suñuy liggéeykat lañ, ñoo leen fi teg, ñoo leen sant liggéey. Ñaanal leen ñi am jàmm, ñaanal suñ bopp la. Loolu waree fi nit ku baax ku nekk la, wareef kuy tàllal sa loxo Yàlla ku nekk la. Na nga xam ne ñaanal Sénégal sa wareef la, ndax lum jafe-jafe rek gënoon naa lëndëm, Yàlla génnee ñu ci. Kon nag li ñuy tiit yépp, nañ delluwaat ci Yàlla. Bu mu tere am nañ ay moyens yi nga xam ne mu ngi ci suñ loxo. Ku nekk la nga am ci say moyens nga xam ne yow ci sa loxo la nekk, loolu def ko. La nekk ci loxo keneen, loolu nga ñaan ci Yàlla, Yàlla defal ñu ko. Yal nañ Yàlla defal loolu ci barke bés bi, ci barke tant bi, ci barke li waral tant bi, ci barke alquran mi nga xam ne ni mooy yonent bi, te yonent bi mooy alquran, te yonent bi la ñuy fàttaliku. Te sayyidatuna Aïcha laajoon nañ ko naka la yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam meloon, mu ne kaana xuluquhu alquran, jikkoom alquran rek la. Buñ dajee woon fàttaliku rek benn jikko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliku jikko ju rafet ci moom, fàttaliku du toppante, fàttaliku du fayuante, fàttaliku ku ko dagg mu jokk la, fàttaliku ku ko xañ mu jox la, ku ko tooñ mu baal la. Loolu rek baax na pour ñu yóbbaloo ko, ndax Cheikh Ibrahim waxoon na ne makaarimul axlaaq bi Yàlla taggee yonent bi ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yaa ngi ci jikko ju rafet. Te yonent bi waxal boppam ne innama bu'istu li utammima makaarim al axlaaqi, Yàlla moo ma yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi, ndax yonent yi ko jiitu woon yépp sallallahu alayhi wa alayhim ajmaina ay jikko lañ indi woon di ko def ci nit ñi. Waaye ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, jikko yooyu dafa mat. Moo tax mu melal boppam ne dafa mel ni tabax boo xam ne aji tabax ji daf koo tabax, rafetal ko ba mu mat, ba mu des nag barab bi benn móol rek bàyyi mu bàyyi ko, ku romb rek ne ndaw tabax bu rafet, bu taxutoon ak móol boobu. Loolu ñi jiitu yonent bi ñooy wax ne bu taxutoon ak móol boobu, waaye ñun dañuy wax ne ndaw tabax bu rafet ndax mool boobu. Moo tax woykat bi ne ko wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid nisaau xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tashaau. Ne ko ku la gën a taaru sama bët masu koo gis, ku la gën a rafet jigéen masu koo jur. Yàlla la bind nga nekk koo xam ne dangaa mucc ci mboolem ayib yi, mu mel ni rek dañ laa bind comme nim la neexee, sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñuy fàttaliku juddoom, ñi ngi fàttaliku mat, ñi ngi fàttaliku taar, ñi ngi fàttaliku mbaax, ñi ngi fàttaliku jikko ji rafet yi nga xam ne moom la wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaqi, Yàlla daf maa yónni pour ma mottali jikko yi rafet ji. Jikko boo dugg nag ci jikko yi rek, da nga fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci dayo boo xam ne keneen àggu ci. Boo duggee ci muñam, da nga fekk Ulul azmi yépp ñoo muñ loo xam ne kenn àggu ci. Moo tax wa min qawmi Nuuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa, juróom ñooñu nga xam ne ñoom lañ gën a lor ci yonantu yi, waaye ñoom ñoo gën a muñ ci yonantu yi. Loolu tax ñoo ëpp dayo ci yonantu yi, waaye kañ ca gën a lor, ki ca gën a muñ mooy yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo duggee ci muñ da nga fekk ne moo ca kawe ñëpp. Boo duggee ci lewet da nga fekk ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci kawe ñëpp. Am na benn arabi boo xam ne ci Banu Sëlmin la bokk, dafa ñëw fekk ñi wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi rëbb ak mbëttam boo xam ne rey na ko ba def ko ci mbuusam. Mu ne: "Xanaa kii du fenkat bi ñuy wax ne mooy oote na ab yonent Yàlla la? Waaye man duma la gëm mukk fekk sama mbëtt mi gëmut la." Yonent bi ne ko: "Yaa dabb." Mu ne ko: "Labbayka ya rasulallah, uyu naa la yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Xam nga mbëtt mu ñu reyut sax du wax, wa mbëtt mu ñu rey nag ba dugal ci mbuus. Waa ji foogoon na ne loolu munta am mukk, waaye ba ko Yàlla baaxee, looloo tax mu jubee ci lislaam. Bés boobu 1000 ci xeetam jubee ci lislaam. Bàyyi nee na kaawteef yi du jubal nit. Bu fekkoon ne kaawteef mooy jubal, kon jamono jii la nit ñi gën a mën a jub, ndax li xew yépp nga gis tumuranke ci jamono yépp, kaawteef la rek ci kaawteef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nit ñi bët bu set ay kaawteef a ngi leen di romb, duñ ko gis. Nit ñi bët bu set ñi ngi dëkk ak yonent Yàlla yi, ñi ngi dëkk ak wàllu Yàlla yi, duñ gis ci ñoom dara lu may benn waay la rek comme nit ñi, dafay xiif, di mar, di rafle, di am, di ñàkk, di feebar, di kii. Kon nag benn waay la rek ci gaa yi. Li ko Bàyyi waxee, nit ñi daal fekk nit a ngi dund ak ñoom, dañ naan nit la rek. Waaw, bu demee nag la ñuy door a wax ne diw kay wàllu Yàlla bu mat la. Waaye amuñ benn sikki ne jotaay bi boole na ay awliyaullahi tabaraka wa taala, ndax mooy tuddkati Yàlla yi. Bàyyi na jaam bi waxtu wu muy tudd Yàlla, waxtu woowu wàllu Yàlla la. Bu bàyyee tudd nag, wax ko leneen la. Moo tax ku bëgg sa wilaayatu sax ak yow waxtu nekk, fexeel ba bokk ci ñuy tudd Yàlla sirran wa alaniyatan, ci sa toogaay, ci sa wax, ci sa dox, ci sa noppi, ci sa julli, ci sa jaamu Yàlla. Bugguñoo guddal ndax jotaay bi jotaay niñ ko tuddee la, waaye ñi ngi ñaan Yàlla, ñi ngi ñaanal Sëriñ Abdoulaye ak rakkam ak njabooti Sëriñ Jim yépp ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom Sëriñ Jim tey ànd ak moom. Loolu daf ñuy dolli yaakaar ci moom, waaye tim daf ñuy dolli mbégte ci mag ñooñu nga xam ne lañ nekkoon démb ba léegi ñi ngi ko nekk. Ñi ngi koy ñaanal, di ñaanal ay rakki baayam, di ñaanal ay rakkam, di ñaanal sama tooma Mouhamadul Mahi ñi nga xam ne Sëriñ Jim man la ko tuddee, te loolu yépp pour feddali kóllëre gi nga xam ne moo nekkoon suñ diggante. Ñu ngi ñaan Yàlla moom ak i magam ñoom ñëpp, yal na Yàlla sàmm leen bëtam bi nga xam ne du nelaw, yal na Yàlla teg leen loxoom bi nga xam ne kum ko teg loxo yàqkat du àgg ci ñoom. Yal na Yàlla def jàmm fii ci Kañmoor, yal na Yàlla def jàmm ci mbooloo mi, yal na Yàlla xool jëm ci suñ mbooloo bëti yërmande ak bëti ngërmande, yal na Yàlla dimbale Sénégal, yal na Yàlla dimbale Sénégal. Jafe-jafe yu ñuy ragal ak yu ñuy wax yépp, yal na Yàlla dimbale ñu ba dafay nett rek, nekk rek ay nettali yoo xam ne nii ku nekk dana xam ne ndeke daal Yàlla mi ñi baaxee woon démb, may ñi jàmm démb, génne ñi ci jafe-jafe ba àggale ñi fi ñu nekk, mën nañoo génne itam ci jafe-jafe yi jamono ji ñu nekk. Xam nañ ne ren nawet bu métti la, ndax baykat yépp, ñun ñëpp ay baykat lañ, xam nañ nawet bi ni mu tëddee, waaye Yàlla mooy wane ne wërsëg ci loxo Yàlla la nekk, Yàlla tegu ko ci tool yi. Ñun dañuy sabablu rek, waaye Yàlla mooy joxe wërsëg. Lépp lu nga xam ne ñàkk nañ ko ci meññeti nawet bi, Yàlla na ko Yàlla uutal ci fuñ foog ak fuñ foogut. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla dimbale lislaam, Yàlla na Yàlla dimbale jullit ñi fuñ mën a nekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliq والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترينا بها الإجابة عينا حينا في أنفسنا وفي أهالينا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب، وزدنا وأعطنا وارفعنا ودافع عنا واحفظنا وسدد أمورنا وريح أبداننا وقلوبنا، واجعل خير أيامنا يوم لقائك، واسترنا بسترك الجميل، وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Maa ngi dellu di nuyu ilimaan yëpp, maa ngi nuyu kilifa yëpp, maa ngi nuyu shérif yëpp, maa ngi nuyu góor ñi, maa ngi nuyu jigéen ñi, maa ngi nuyu mag ñi, maa ngi nuyu ndaw ñi. Yal nañu Yàlla nangul suñ gàmmu, yal na Yàlla méngoo suñ mbir ci zahir ak ci baatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Alaaji Jim Cissé ak Cheikh Abdoulaye, Ñu recevoir leen, ñu génn. Monsieur le préfet, merci encore une fois ci sa disponibilité, mais sa tolérance. Léegi nañ dem kër ga Aynu Rahmati ci réception bi. Ñu ngi demander la délégation gouvernementale dañu dem. Am na portable bu réer, ku ko for?
Note 3 portable la, dañ ko jël. Waaw, fekkee dafa am ku ko for nag, nga joxe ko léegi, indi ko fii ci micro bi, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa himmata seyxi uhdiri lana bi hadha al mahdari waltahtifi bi nasri taati lana bi safar. Amma baadu, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk àdduna fépp fu ñu mën a seetaane fii si Kaymoor, di nuyu mboolem média yi nga xam ne ànd ak nañu ak ñun fii si bisab édition gàmmu Kaymoor le 22 février 2025. Di si jiital si télé bi nga xam ne moo jiitu suñu xol, jiitu suñu jëmm, télé bi tax Sénégalais yépp xam sëñ Abdou Aziz Diaw mooy kan, mooy Solution TV, si njiitalu Alhaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Kilifa dafa jafe, ki na fàng nag dafa bëri si àdduna, waaye kilifa dafa jafe, te Yàlla def na ko mu nekk kilifa. Di nuyu bu baax nag Soy bu Jóob bi nga xam ne moo yombal lii yépp. Ñoom ñu dagg ay kilomètres yu bëri, jógee Dakar, ànd ak ñun, gunge ak ñun màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii. Ñu ngi gërëm directeur Solution TV, Serigne Soy bu Jóob nag, sama waa ji Alhaji Assane Mesere, di ko jox wàccuwaayam. Tey ne ko sëñ Abdou Aziz Diaw maa wuutu fii si Kaymoor, war a ànd ak suñu xarit soppe Tijaan Serif Moustapha, di sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndijaay si Cheikh Abdoulaye bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamad Lamine Jim Ndiaye. Ñu ànd ak mboolem site internet yi nga xam ne ñëw nañ fii gàmmu Kaymoor, di leen nuyu, di leen ziyaara, di feese, di feeñal bu baax nag suñu cefeel si jëmm ju tedd ji di Serif Moustapha Haydara. Mu yàgg ak ñun lool nag, nekk suñ kóllëre démb, kóllëre gu yàgg. Te man Yàlla natt ma si sang bu tedd bi Cheikh Abdoulaye Ndiaye bu Sëriñ Jim, képp ku ko teg loxo rek, man sëñ Abdou mën nga téye. Te gis naa taxaw gi nga taxaw sama xarit boobu di Cheikh Abdoulaye, di Cheikh Mouhamad Lamine Jim Ndiaye, di la ñaanal Yàlla may la gudd fan lool, taxand ak wér-gu-yaram. Serif Moustapha Haydara, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo waa Solution TV, nuyoo internet Solution TV, nuyoo mboolem site bi nga xam ne ànd nga ak ñun fii si gàmmu Kaymoor, ànd ak suñ mbokk mi, suñ wëllëre bi si Abdou Top, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Ku set loxo la te bëgg liggéeyam, te yaatal liggéeyam lool, di ko ñaanal si bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Jim nag, bis bi rek la ko Yàlla cërale woon, mooy bisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne lépp lu may nit di jàppalee, na ma ko jàppalee si bisu sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu passé soxlaatuma ndimbal. Bu dee dépasse la, Yàlla may na ma ko. Bu dee li may dimbalee jaami Yàlla yi si zahir ak si baatin, am naa ko. Leen rek la ma nit mën a jàppalee mooy ñu bokk ñu ànd liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bis bi la daan oote. Serif Moustapha, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak Solution TV, nga nuyoo ak site yi nga xam ne ñoom nga ànd ak ñëpp biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi lay nuyu. Kii mooy Serif Moustapha Haydara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Alhaji Abdoul Aziz, kama qaala Allahu taala fi alqur'ani alkarim: fa ida huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Fa tabarakallahu, di wax mbokki téléspectateurs yi Solution TV yëpp ak waa 2A, fa tabarakallahu, ñu fi teew ñëpp, leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen nuyu beneen yoon, nuyu lislaam, nuyu waa arjanna ci biir arjanna. Di wax mooy di wax lu baax, di def lu baax, di jubbanti kaddu. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla may leen fasax ak làmmeñ ci ñu mën a wax ak doomi aadama yi, lu ñu wax ñu dégg. Waaye ànd koog nag 2A TV bi nga xam ne ëttu kër Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi ca la bokk, nga xam ne doomam jooju Chérif Ahmed Aïdara àndale koog njaboot gi yëpp. Xam nga ni mu mel ci Cheikh Abdullahi, ndax moo ko wan maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it mu ngi nii taxaw ànd ci ak ñooñ ci bés bi. Waaye ñoom ñëpp leen mooy seen yitte, waajal bés bi. Waaye nag sant nañ ko, gërëm ko, gërëm njaboot gi yëpp. Waaye nag fa tabarakallah, Abdoul Aziz, Ñu ngi lay yóbbante nuyoo ak sant ak ngërëm ci Sanjoogu Baye Hassan ak Ibu Diop. La mbëggeel ci barab bii, seen mbëggeel ci Cheikh Abdoulahi, seen mbëggeel ci yow. Mbëggeel du lu nit mën a nëbbu. Su waa ji waxee mu feeñ, su jëfee mu feeñ, bu yéenee sax mu feeñ. Fa tabarakallahu, ñu jàpp ci bési gàmm Kaymoor, yal na Yàlla fayanteeg ñoom. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel ci lan bëgg gi nga bëgg waa kër yoon ci Yàlla Muhammad. Hubbukum qad baraaku buudi wa adna jasadi ahlu bayti ahlu nawali. Loolu la sa sëriñ bu baax bi wax, Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Nee na bëgg gi mu bëgg ñi mu bëgg nii, qad baraaku buudi, moo yett sama xol bi, waaye wa adna jasadi, moo sonjom loo suma jëmm ji, ahlu bayti ahlu nawali. Ngay wane sa mbëggeel nag ci bëgg gi nga bëgg rasulillahi. Xamal ne da ngay dëkkaale ak yonent Yàlla Muhammad. Xam nga lu tax rasulullahi waxkat ba dafa wax ne wax li ali Muhammadi hubban tara ayna al huda fi hubbi ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne rafetal sa mbëggeel ci waa kër yonent Yàlla Muhammad soo bëggee gis rasulillahi. Mu ne yow mi bëgg a gis yonent bi, amul fenn, yonent bi mu ngi ci waa këram yi, te moo ko wax waraaxibu nii inda ahli bayti. Ku ma soxla man yonent bi, xaar ma ci sama waa kër, soo ma fa fekkut dinaa la fa fekk. Te kenn weranteewul Cheikh Abdoulahi doomi soxna Fat Bintu la, Fat Bintu Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane wulaadu Shibaa'i, doomi Saad bu doomi Cheikh Mahamadul Xayri, nga xamante ne sëtu yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Nga am bëggeel ci moom, am ko ci ay nijaayam, am ko ci ñëpp. Li ñuy ñaan daal mooy Abdoul Aziz, sa mbëggeel ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nay gën a yokk, ngay gën a am cofeel ci Sayduna Muhammad. Li nga bëgg a liggéeyal rasulillahi ci ëtt Cheikh Mahamadul Amin Jim Jaay Zakir, yal na Yàlla jox la shawqu yeggali ba nga jëmee liggéey bi fa nga bëgg a jëm. Ñu ngi jox rendez-vous ñëpp kañ la 12 incha Allah fële ci Thiès, ci Massamba Gueye Njawar googa. Ñu ngi jox ñëpp incha Allahu taala le 12 ñu waxtaanee kan mooy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom ki nga xamante ne la waxkat ba waxoon ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nabiyul huda bahru nada sarimul hida adalla riqaba al mushrikina hum radaau Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, kaddu gaa ngoog, ñu delloo la ko.
Jërëjëf mbokki Solution TV, fii si Kaymoor lay xewee. Gàmmu Sëriñ Jim Njaay bii moo jur gàmmu Thiès 12 avril. Ñu ngi siy jox rendez-vous mboolem média yi Sénégal yi, di si oote, di ko jaarale si Solution TV, si ndigalu Sadiogu Meng son bu Job Assane Mesere. Ñu indil ñu mboolem média réew mi, moo xam télévision la wala site internet. Ñu ngi leen oo la 12 avril ñu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla wax si Alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Nit ku bëgg Yàlla bëgg la, wala nga bëgg am cër si Yàlla, nooy def? Da ngay topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg la. Noonu la ñuy profité nag di ñaanal bu baax waa Solution TV, di ñaanal mboolem soppe yoo xam ne ñu ngi topp sëñ Abdou Aziz Diaw fu ñu mën a ne. Gis nga nit si sërif bëgg nit amul lenn lu ëpp doole cëram mbëggeel si doomu aadama, ndax Yàlla boo waxee ne qul in kuntum tuhibbuna Allah, bu ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, lu ngeen def fattabi'uni, topp leen Seydina Muhammad. Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo koo topp.